Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simaleexuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul. Ay yow, kii ni mu def bel sëram. Yëgle kaay gi naan man mën naa nekk jabari magam. Ubbil yéene kaay bi. Ah, da koo jam de ba noppi nag doon ko bëgg a rindi. Yëgle kaay gi naan man lii duñu ci wax. Mbir mi ci jëm boppam ma nga xewee ca Parcelles Assainies. L'Observateur yëgle kaay ne li ma la ci mën a xamal mooy waa ji ci jëm boppam am lu tolloo 44 ans, ab laveur la, maanaam day raxasi wata. Ah, gis nga 2005 topp nañ ko ci mbirum violence. Yëgle kaay gi naan man 2007 topp nañ ko ci mbirum violence, 2008 topp nañ ko ci mbirum violence, ba 2016 yëpp ñu ngi ko ciy topp. 2021 nag ci la defee woon jëyee jële des koy door di atte moom mi def jëyee jële. Yëgle kaay gi naan man xam nga nag ban ko laaje ana lan moo tax nga def li la, lan moo tax nga jam ki la ba noppi bëgg koo rindi, mu ni moom ci jëm boppam laa la wax moo tax ba nu génn ma ci kërug famille bi, moo tax nu bedd ma. Moom mu bàyyi ba muy dem hôpital ànd ak doomam, mu daal di ko kar dogale ko. Lii duñ ci wax. Ah kay, waa ji lu ko dal ma xam doxal. Li ci am ba des daal moo di ma nga ca kaso ba, loolu de ma wóor. Yëgle kaay gi naan man waxal ci leneen. Ma ne ko nga ni mu ni ma ca ngaay mexe ci jëm boppam laa la wax, gaa yi ñoo dugg ci këru opérateur économique. Yëgle kaay gi ne yóbbu fa lu tolloog 22 millions de francs CFA, waaye lii duñ ci wax. Yëgle kaay gi naan man juróomi nit lañu encagoulé la ñu def, maanaam muur seen kanam ba mu ni lëmas yow, yor ay jaasee ki ay fital. Wo ay waay, gaa ñi léegi sàccatunu, dañuy fuqar ñi. Bu njëkkoon ab sàcc day làqatu, boo ne wuub mu ñame tànkam, waaye sàcc léegi dañuy fës jël li ñu moom. Ay 3 heures du matin ñu jaar ci fenêtre waañ wax. Yëgle kaay gi naan man dugg ci kër gi, da ngay seet lii rek, jubali néegi opérateur bi. Yëgle kaay gi naan man naka la na àgg, waaji ni bërit, ñu fëgg ko jaasi mu ni neem, te naan ko ana xaalis bi, fu xaalis bi ne? Mu lànk ni pat patiral, waxul. Yëgle kaay gi ne ñu xëbal xëbal, waxul. Ñu dugg ca salle de bain ba fekk fa coffre ba. Yëgle kaay gi naan man defal 22 millions. Xale yu xoloo te naan wuy baay, wuy baay. Yëgle kaay gi naan man dëkkandoo yi génn, loolee tax nag gaay yi commencé tiire tullu tullu ji ne tulleeg màlle. Waa ji ñu yóbbu xaalis ma nga naan ñenn ñi dañoo dugg, ña ca des des ca wata ba, ñii ñu bari lañu woon. Waay, sàcc sa dem nanu, lii métti na te ñaaw. Ki ñu yóbbu alalam, yëgle kaay gi naan man gérant multi service moom la de, ñetti multi service nii lañu ko yóbboo xaalis ba. Yëgle kaay gi naan man bul taxaw. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma waxal ci meneen mbir. Lii lu mu doon? Mu ne ma ak càkku téef kan la ñu sàkkooti. Yëgle kaay gi naan man benn xale bu am 7 at wopp ku yegg ci kawam, ku am 40 at de moom la ñu jiin ni moo yegg ci kawam ak benn. Ki def jee jële, yëgle kaay gi naan man nee ñu ab jaaykat la de. Waaw, moom ci jëm boppam nag weddi na mbir ya ba mu set, ma nga naan xale bi mës sa teg tànkam sama kër, yaayam ci jëmi boppam moo daan ñëw ci man di tux sama néeg. Op pop, mbir mi dee ngi xewoon mars 2020. Yëgle kaay gi naan man ñu leen di soog a xool seen mbir di leen àtte. Moom kay jaaykat bi weddi na mbir yi ba mu set. Yëgle kaay gi naan man ay témoin sax itam am na ca, waaye moom jaaykat bi la yemul ci weddi dong, dafa salteel tirimal dërëb yaayu gone gi la, te naan moom ci jëm boppam laa la wax sama nit la woon, dama daan seet si. Op lu jiit njaaga mooy njaag. Doxal. Te jooja jamono bu ñii nee xale bi am na lu ko doon metti, ñi ci des ni ah kon nag mbir maa ngoog. Doxal. Yëgle kaay gi naan man waxal ci lii la. Ah, ku yor soloom di ab coiffeuse, moom mi ci jëm boppam laa la wax moo weddi mbir mi ba mu set, te naan xale bi 5 heures ba 20 heures ci man la nekkoon di lettu, te amul benn mitit mbaa daw mbaa diit diital mbaa duux duux lu gu mu def. Cey réew mi, doxal, foofu la bët yem. Ñu wax ci accident gi nga xamante ni moo fi amoon bu yàggul dara, te Jakarta man ba ci jëmi boppam ca Padoua, waa bis ba daal di dal ca kawam ba nu taaloon benn bis. Ci coow loole, yëgle kaay gi naan man sëfooru bis tata ba ci jëmi boppam booba ak nege ni ñi ngi càmmar mbiram, 10 fan yu muy tëdd ca kaso ba lanu ko tëj. Jooju la jamono, yëgle kaay gi naan man waa Ndara ngay wërub gaz ci gauche droite, fu ne ña ngi ko fay wër. Yëgle kaay gi naan man te gisuñu fa gaz. Ah, boroom kër yi ak seeni jeeg sonn jaaxle ci gaz ga fa manqué, ñi commencé di dem di wuti ëkk. Yëgle kaay gi naan man am ñuy wuti kër yi, ñii di taxani ndaxub gaz ci jëm boppam afa amul. Yéen xam ngeen kan Mame Ndiaye Savon. Yëgle kaay gi naan man ni mu siwee ci wàllum diw ak saabu. Yëgle kaay gi naan man ci réewum askan sunu gaal ñëpp ràññee ko ci TikTok bi, moom Mame Ndiaye Savon yaayam ji sant Traoré waa ma nga topp ki nga xamante ni moo di Mama Vulgaire, te naan ko moom ci jëmi boppam laa la wax lu jiin njaaga mooy njaak, lu ma dal moo ma ko yóbbi. Moom Mame Ndiaye Savon say ay lu mu joteeg Mama Vulgaire. Yëgle kaay gi naan man moom Mama Vulgaire moo partagé ay vidéo yum ne dung ay vidéo intime am, nga ni am 50 at moo la doon duggee ci loolu ba lii di siiw. Yëgle kaay gi naan man moom de kam ko envoyé ku jigéen la ku nekk ca Dubaay. Moo taxit démb ci àllarba bi Mama Vulgaire, yëgle kaay gi naan man ca lan ko defeere ca brigade recherche bu Faidherbe. Cay siiw du jàmmi boroom, boo dee mag sax da ngaa war a moytu yenn yi. Doxal. Yëkkati ay kàddoom jox ministère wa de la santé. Yëgle kaay gi naan man jëwrin ju ñu dénk wàllum wér gi yaram ci réew mi mu ne ko xoolal li gone yi lekk. Kat moo yëkkati yi la kàddu? Yëgle kaay gi naan man Guy Marius Sagna ma nga naan meew mi lee nan ko seetlu setantal ko, ndax kat meew maa ngi tàmbalee defi scandale. Yëgle kaay gi naan man tudd na ca de waa Nestlé ci jëmi boppam waa te naan jëwrin ju ñu dénk wàllum santé loo ci xaar jël ci ay mesures ki dogal. Tudd na ca Nido ak Cerelac. Yëgle kaay gi naan man Guy Marius Sagna kay bàyyiwul tous rien nada, nee na nag nañ ci wax. Tournée économique présidentielle, yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam ma ngay wër réew mi. Ana waa Kédougou, waajal leen. Yëgle kaay gi naan man le 7 ak le 8 février ca département bu Saraya, ca dëgg-dëgg Saraya waa ay potentiel yu mucc ayib la am. Moom kay ca dëgg-dëgg li ñu war a fexe mooy lépp lu koy yàq.
Ak luy tax ab développement di freiné, ñu daal di ko faa jëlee doxal. Coupe bi dina wër yow Sénégal, maa la ko wax. Yëgle kaay gi naan maan 14 régions yëpp ni que le 7 la fa séenee tàmbalee Tambambalu ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Moom coupe bi, le 7 ba le 14 février kay, coupe bi dina wër réew mi. Ay waay, attaque am na fan armée fan ca fa nga xamante ni moo di ca Mali. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo naan maan 15 chauffeur lanu fa faat. Lii ñaaw na ci ab convoi carburant. Waaw, yëgle kaay gi naan man xam nga yenn wata yi nga xamante ni ñu ngi def jée léegoo leeg ci réew mi, muy yenn wata mu naan ma seexu sërif yi ci jëmi boppam. État jóg na tey déclaré nag guerre te naan seexu sërif yi lee dinañ def sunu kéem kàttan ba jële leen fi, ndax chauffeur si ko yor lu ëpp ci ñoom miinuñu ko, xamuñu ko, xamuñu nuñ koy dawale, te li muy indi ci jëye ci réew mi askan sunu gaal gi ak bëri. Te dëgg dëgg wax jot na, maa la ko mbii mi dajeeg Sëriñ Tuubaa Xaadim Xasul beeg Mam Cerno. Yëgle kaay gi naan man moom kay ñépp a ko feete, waaye dafa mel ni Mam Cerno borom daaru bu bis bi del seete. Yëgle kaay gi naan man ci moom la xel yépp di dal di borom ci kóor yi. Yëgle kaay gi ni ma moom kay ñépp ko estati, foo wëlbati ko gis photoom ñu koy ñaanal moom borom ci kóor yi. Mu mel ni dafa tee drapeau maamam jile te naan bile drapeau du laal suuf. Maam Cerno mile bi lay modèle la ci jeunesse bile, kon nañu roy ci moom doxal. Waaw, mi ngoo. Kon nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa yéen ñépp, ni leen jàpp loxo, bëggee leen bu baax a baax a baax a baax. Waa gars yi, cambriolage yi ñuy wax ak sàcc seek yu ne mel ci réew mi askanu sunu gaal gi, duñ ci wax. Ah nag man damaa xamul am Samba Sugur gay naka la nit góor comme yow, ah, góorgóorlu, liggéey, lijjanti ba am li mu bëgg, fexe ba am maanaam loo xamante ni lu mu bëggal boppam la, fexe ba am loo xamante ni lu muy jëriñoo la, fexe ba am loo xamante ni taar kàlla mi ngi ci faj soxlaam, di ci faj njabootam, soxlaas njabootam. Amaam sax yow mi koy, yow mi ñëw di sàcc wala dara, xëy na mas na la cee jëriñ mbaa mu jëriñ ci sa mbokk. Léegi yow sa moroomu góor lijjanti ba am loolu, nga ne du fi amee, wala nga ni man daal sama rôle mooy dem sàcc. Loolu pour lan la? Ah gars yi, nanu xoolaat suñu bopp, xool la ñuy def. Ah, nit da ngay am jom, am fulla, am fayda. Imaginer nga sàcc dem jox ko sa njaboot ñu lekk, nga sàcc dem jox ko sa jabar, nga sàcc jox ko sa yaay, ba nga sàcc jox ko sa baay. Loolu ça sert à quoi? Lan lay jariñ? Gars yi, déedéet waay, nañu am fulla, am fayda, dem liggéey te ba wëri geeg tambambalu gi. Lu ci bari nag ñàkk métier moo koy def ak ñàkk a jàng. Boo jàngul da ngay teel a dem wuti métier. Soudeur yaa ngi fi, ay jàmbaar la ñu, maçon yi, chauffeur si, macha Allah, menuisier yi, ah, roñkatu mbalit yi, tarkalla, ah, ñu ne ci boulangerie yi, tarkalla. Ah, mais boo jàngul, amoo métier, looy def? Jawar jakartaa ngi fi, dem leen dawal ci jakartaa yi, wut leen métier mu ndaw amul. Coxé, ah, jaay café, xool xool gauche, xool droite, xool loo mën a def nga def ko, moo gën fuuf wër di dem di sàcc. Jaay socc moo gën fopp sàcc. Sàcc moom dara dara du koo gënul. Man de booba laa commencé njaayum café, njaay sama café gii, def sama revue de presse yii, def sama publicité yii. Lu ma ci am ma xam ne lii la ma Yàlla cërale. Bu ko defee du ma tàllal, du ma ñaan, du ma sàcc, du ma def lu kenn di tere wala lu ma kenn di xeebe. Nit da ngay am fulla, am fayda, gëm sa bopp. Voilà mbokk yi, teewlu leen nag benn audio boo xamante ni kii dañ koo sàcc daanaka ñaari yoon. Teewlu leen.
Mansour Gueye, dëkk Yaraax Tefes, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Lépp lu ma am fii laa ko amee, lépp lu may def fii laa koy defee. Dëkk ak waa Yaraax, di leen nuyu ñoom ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ak sama mbokk nappkat yeeg yëpp, maa ngi leen nuyu di leen siyaar baax a baax.
Yow la ñu sàcc, yow la ñu sàcc, yow la ñu yóbbu sa ay bagage. Mbir mi tey jii boo ñu doon wax Mansour naka la demee, lan ngay wax?
Waaw, buñ jógee ci loolu, parce que yëf yi li tax mu metti te garaaw mooy bi jour bi équipe nationale jëlee final bi, muy dimanche boobu, le 18 je crois, le soir ay vers 2 heures du matin lañ njëkk cambriolé sama magasin. Cambriolé bu njëkk bi nag, xam naa daan amoon double clé, ndax dama ñëw fekk ñu ubbi ko te jël bagage yëpp, jël fii presque 12 batteries yu bees, waaw, ak machine yi nga xam moom moo doon chargé, cinq machines yu ndaw, trois yu ndaw ak ñaar yu mag. Bon, bu ko xool mu nekk ay valeur presque 800 000. Ma daal di bool lu ma neex lu ma nax, def sama plainte, def déclaration, nekk ci di gëstu, di daw booba léegi mënuma gis dara. Ma demaat defaat samay financement, sama projet bu ma bindaatoon, def sama financement par rapport au niveau sama banque. Ñu daal di may defar prêt, ma ñëw juste chargé waat. Bi ma chargé waat même jour, mercredi, mardi passé comme tey laa chargé. Ci guddi gi ñu ñëw xar fenêtre bi.
Jour ma chargé ci guddi gi, ñu ñëw xar fenêtre bi, wekki ko. Man daal dama xëy ñëw, ndax boobu sécurisé naa buntu bi, defaraat lépp quoi. Gis nga ni ma ko defee, ay caabi law beeg yooyu yëpp. Léegi comme fii amul gardien, ma ne woon waa ji ma war a monter caméra surveillance bi dafa xat, jox ma délai. Jour bi mën naa chargé comme liggéey bi commencé na. Léegi bi ma chargé ci guddi gi, ma xëy si fajar ñëw ni bëreet, ñëw fekk fenêtre bi ubbeeku. Ma woo sama boy yi nekkoon fii ñuy doog a teer mool yi, sama benn xarit maa ngi koy nuyu, Ndiaye rajo buy doog a jógee Espagne, fi la ko fekk ñu julli fajar ba pare, maam Biram Pa Ousseynou. Ma woo leen ni leen kaay leen ñu ñëw, man leen xool leen. Bi ma ubbee fekk ñu jëlaat bagage yóbbu ko ak machine yu bees yëpp ci même jour bi ma ko chargé. Muy lu metti, lu doy waar loo xamante ne si phénomène bi dafa doy waar daal, parce que ñun ay ndaw lañ di góorgóorlu, ci lañ yaakaar suñu njaboot. Bëgguñu ñaan, bëgguñu sàcc, te li ñuy def dañ ciy sollicité mool yi, di ci dimbali mool yi. Boo taxoon dafa sa interview ci tefes gi, denn ni la Mansour Gueye phénomène bi mu fi indi amul ko fi, mais sama idée la, ma xalaat ko di ci jàppale mool yi, parce que buñ amul lii duñ dem. Batterie yi ngay gis moom la ñuy am ay lampe yoo xam lampe plongeur yu nekk ci géej, moom lañ ciy branché sar ma koy chargé courant, machine yële moo koy chargé. Gisoo sama contour bopp laa yor. Lampe yooyu gaal gu ne da yóbbu 4 batterie ah wala ñii 6 batterie, gaal gën tuuti 3 batterie. Lampe yooyu la ñuy jël branché ko ci ndox mi, dugal ko ci géej gi, attiré jën yi. Jën yi bu ñëwee ci lay gaal gi ñëw mbaal ñu napp jàpp dem jaay yi. Loolu mooy njëriñ bi. Daa am période yoo xamante ne si nag liggéey boobu day taxaw. Maa ngi wax daal ni foo leen déggee kuy jaay ay batterie yoo xamante ne si yu rouge la, comme yu rouge la, marque boobu kenn amu ko fi, ak beneen marque batterie bu mel nii moom lañ fi yenu jël ko. Dama leen def samay marque pompe bu orange bi, mais yooyu jotuma ko sax pompe ndax yu bees la, yu bees sàq. Yu rouge nag moom marque boobu kenn amatu ko. Maa ngi koy jëndee ci naar bu ñuy wax Chaka, dafa manqué léegi.
Wa tey wan naar seer boo ma doon wax koppari tey jii ci ñaata lay toll?
Benn bu nekk 40 000 yi 50 000.
Ñu sàcc ñaata batterie en tout?
12 batterie. Machine bi ñoo ngi koy jëndee benn bu nekk 180 000. 200 la ñu wàññil ma ko comme dama fa am quota. Ak trois machines yu ndaw yoo xam benn bu nekk 25 000. Bi ma ko xoolee dem na ay 850 000 presque. Ma ñëwaat chargé waat presque 1 million, ñu ñëwaat ñu ko waat fufet. Lu metti na, metti na trop soxna si. Mais nag booleeg Yàlla rek ak bàyyeeg sunu borom, moom mi borom bët bi, Yàlla na Yàlla leeral te atte.
Da ngaa def plainte léegi, plainte bi kan nga ko adressé, maanaam kan nga njort ni moo def ji?
Non, kii yow contre X laa def rek ndax xaw ma kan la. Te bëgguma ciblé ni diw la. Bàkkaar boobu ñaanuma Yàlla di ko gàdd, ñoom dañuy gàddu bàkkaar rek, mais def naa plainte contre X, bind teg. Léegi pour en cas bu ëllëgee fu ma jàppee sama sàcc, lépp luñ fi jógoon dinañ ma ko fay.
Fii dafa mel ni dafa am jafe-jafe sécurité wala loo ciy wax ci loolu, loo ciy wax?
Bon, am na sécurité par rapport ak bu fekkee période yi ñëpp dañuy dem géej. Xam bu ñëpp bala ñu koo xam, dañuy xam ba ñëpp dem na, kenn des fi, góor ñi duñ fi des. Mais bu dul loolu moom fii chaque jour nit ñaa ngi fi, ñeen sax fi la ñuy tëdd. Lii bitig la, magasin, lii ay magasin fi suñu essence lépp. Fekk nañ fii essence ñu teg ko dem ci géej gi di waaj ñëw teg ko fi rek pour ñëw dugal, ñu ne ko fa fekk yóbbu ko.
Loolu bëccëg la woon?
Guddi, même pas ay timis. Borom station bi jaay noonu essence teg sama boy ñaari bidon dem jëndi reer, wane ginnaaw ñu yenoo essence bi yóbbu ko. Ci lu gaaw ñoo xam daf lay wóor nit ñi dañ taxaw di la opérer, ñu la xam la. Ñu la xam la.
Loolu laa la bëggoon laaj sax, est-ce que foo ko ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di jël li nga xam mooy matériel?
Man soupçon bi ma am mooy ñi ma xam ñi koy def fii leen dëkk wala xam nan ñu dëkk ak ñun, nekk ak ñun quoi.
Parce que li ma mënul comprendre mooy ñu sàcc la, nga dem jëndi matériel andi ko ci le même jour.
Ñu sàccaat ko.
Bagage.
Ñoo ñu la xam la ak nekk ak yow. Man loolu laa mën a jàpp, mais du ma ci bàkkaar naan diw ak diw la, mais ñu ma xam la, ñu ma superviser la, ñu ma teg bët la.
D'accord.
Voilà.
D'accord, mais tey instant bi yan matukaay nga bëgg a jël pour peut-être ñu jàpp?
Matuwaay yi ma bëgg jël mooy di ñaan Yàlla leeral yëf yi, bàyyi lépp loxo suñu borom. Yàlla na ma Yàlla wane leeg ki ma xam ne moo may def loolu. Ci kàttanu Yàlla, waaw.
D'accord.
Mais nag Yaraax dafa bari loo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum sàcc fii ci Yaraax. Léegoo lekk ñu ne diw jël na, léegoo lekk ñu ne dajj nañu palaasu diw, léegoo lekk ñu ne dugg nañ ci kër diw. Sàcc gi ni mu baree Yaraax, loo ciy wax?
Manque sécurité am na ci, te booy yi léegi dañ jël benn phénomène bees boo xam ne ay suus quinze lan fi nekkee ci dëkk bi, te loolu amul benn njariñ, baaxul. Léegi man li ma gis mooy il faut ñu def repère ba nga xam ñoom ñooy dugal drogue bi fii di ko jox xale yi, di yàq suñu doom yi, ñu fexe ba teg ñooñu loxo, te loolu ci la nekk, te nañ ci taxaw, nañ ci dox incha Allah ba drogue bi nga xam te mu ngi dugg fii di lor suñu boy yi. Ndax ku màndi amatoo sa amatoo sago, boo demul ba amatoo loo màndee fu loo fekk yóbbu ko, te ñoo ngi ci rey suñu doom yi fii, di leen sàccloo ay moto, di leen suusloo, di leen def kenn xam, te loolu amu fi woon. Phénomène boobu moo fi am léegi, te suñuy doom, suñuy jarbaat rek ñoo ko fiy def. Man nag du ma ciblé kenn, mais ñu ngi ci ay tànk yoo xam te ne si Yoon wi nu jël bu soobee ñëpp na leen daaneel, incha Allah.
Léegi yow, ndax am nga xel ci ñooñu ngay wax? Ndax yaakaar nga ci kenn ci ñoom ñi nga xamante ni rek ñoom la ñu téye que ñoom la wala?
Non, aw ma ñaaw njort ci kenn, aw ma ñaaw njort ci kenn, aw ma ñaaw njort ci kenn.
Waaye léegi kon yow, lan nga jàpp fi mu toll nii? Lan nga jàpp ni ñoo jël?
Ñu ma xam la rek laa jàpp man quoi.
Ak ni ñu rombee fépp, yow ñëw ba ci yow.
Non, ñu ma dëkkal laa ko jàpp man moom. Ñoo ma xam, ñoo xam te ni ñoo ngi may gis chaque jour, mais manu man diw la moom. Dama am soupçon ci ñi nga xam te ne xam nan ma rek, mais manu man diw la, du man diw la.
Déposé waatal plainte.
Def naa deuxième plainte, tey laay doog a pare ak moom. Waaw, ba au niveau tribunal am naa sama benn copain avocat boo xam maître Ablaye Sène, maa ngi koy nuyu en passage, di ko nuyu bu baax a baax, ndax taxawal na ma ci, am na ci ay idées yoo xam te waxtaan nañ ci yu bëree bëri daal. Yàlla nan ñaan rek, Yàlla baax na.
Waaw, ndax gisuñu kenn koo xamante ni mi ngi nekk ci alentour yeeg yu ni mel?
Non, gisuma ci. Def naa déclaration nag, ñi nga xam dañuy liggéey lii comme man, nekk ci circuit yëpp di ci dox. Def naa déclaration par rapport bu ñu gisee ëllëg.
Kon ba léegi gisagoo kenn ci sa naataango yi daal. D'accord, léegi loo ci wax?
Waaw, ñu jéem a góorgóorlu xale yi, dama leen ñaan ñu jéem a góorgóorlu te liggéey. Yaraax fi ku fi nekk nga war a am jom, ndax liggéeykaay bi yaatu na trop. Géej gi fii lu waay du xale bu tudd day ñëw gérer seen kër, gérer papam. Xale yu ndaw ngi ñu yor ay matériel di gagné xaalis bu bari. Kon pourquoi pas mënuñu góorgóorlu futteeku liggéey yi? Man loolu laay digal ndaw. Ndaw da nga war a góorgóorlu liggéey, di wane un bon idée, jaar ci exemple bu baax. Loolu laay ñaan ñëpp, Yàlla dafa ñëpp jàmm, suturaal ñëpp, te Yàlla musal ñu ci ay ak lu bon daal. Loolu laay ñaan.
Jërëjëf, remercier nañ la, sant la, gërëm la bu baax a baax ci disponibilité bi ak partage bi nga partagé ak ñun. Ak ngeen dégg ko donc noonu mbokk yi, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, di phénomène di am ak amaat ci réew mi. Nit nan la mën a góorgóorloo ba yor li mu am, li mu am, di ci góorgóorlu, di ci suturlu, nga jógee fële doonam Samba Sugor Gay ne bëgg ni ko fit lekk? Ndax lan? Ah, alali jàmbur bala sant ba dañ koy faral di wax sax, alali jàmbur bi ñu nekkee xale dañ ko daan faral di wax naan alali jàmbur ba fa la tudd ba. Waaye yow alali jàmbur, ah, man daal Sénégal jaaxal na ma. Bu ñu waxul ni diw a ngay sàkku diw, ñi ngi naan diw rey na diw wala diw sàcc na diw. Léegi Sénégal moom ba kañ nii ñu bëgg a nekkee nii? Ba kañ? Kañ la fiy jóg? Mais lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafay war a jóg nag. Ma nuyu bu baax a baax sama waaj, sama xarit Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, borom Gambi. Maa ngi lay nuyu di la bëggee bu baax a baax, di bëggee Ami Diallo, sama xarit bi Ousmane Diop, maa ngi koy nuyu, maa ngi ca commentaire. Jatu Sow, Jatu Sow, bëggee naa ko bu baax a baax a baax. Seydou Ba, ñoom ñépp maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Awa, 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 maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di la bëggee. Waaw, yow amal jàmm rek, amal jàmm rek, amal jàmm, amal jàmm ju wér a wér a wér wér, tarkalla ju bari sax kay nag, moom laa lay ñaanal. Waaw, di bëggee bu baax a baax, macha Allah, di bëggee nday yaay Ami Jabaay, sama xarit, sama lépp. Maa xam sama yaay la, Ami Jabaay, ku baax la, ku ma bëgg la, di ma déglu, di jënd ci café gi comme sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ni muy jëndee ci café gi. Ku ci bëgg, 78 la 453 48 86, nga ne ma Fall Dammel alu man la café gaa ngi. Voilà, Ousmane Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di bëggee Amadou Ñaa Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Pape Diouf, ñoom ñëpp, Pape Cissé sama xarit bi, hop hop hop, kii ku baax la. Ah, Maodo, Maodo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Maodo Mangane maa ngi koy bëggee, Baye Mor Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax, papa pa bi maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane. Démb nag ñoom ñu ngi doon wax ci ray yu metti yi nga xamante ni muy am ak amaat ci réewum askanu sunu gaal. Mooy ki nga xamante ni moo dëkk ca Guinguinéo. Démb ci lañ doon waxtaan, gars yi commentaire nañ ci bu baax a baax. Ay xaritam ànd maase booloo comploté def jëye ba pare wëlbati ko waat, di ñëw di seet si, ah, jaay téléphone ba, jaay moto ba, yëpp ko ci saret dem suuli ko. Ay waay, àdduna jamono jarul lii, ay waay, jamono jarul lii, waaye xaalis jarul lii. Ah, waaye nag pression yi familiale yi, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Waajur yi, bàyyi leen seen doom yi ngeen di teg pression. Doomi diw ja la mu am, doomi diw ja la muy liggéey, dangaa war a nangam, doomi diw jaa ngay def nangam, doomi diw da defal na lii yaayam, ana looy xaar ci man? Bàyyi leen seen doom yi ngeen di teg pression every time, ngeen di leen bundu xaal, di leen wax yenn wax yi. Loolu baaxul, day tax xale bi fit bi day dem, day tax xale bi fu mu toll gisub xaalis, amub xaalis rek lay gis. Loolu mooy tax muy sàcc, mbaa muy jaay lu ñuy tere, mbaa muy dugg ci naka su dul noonu, mbaa muy njublang, mbaa muy def loo xamante ni ku ko ci dégg ni ko wóob. Wattu leen loolu. Donc yéen waajur yi, la plupart yéen lay doon tax te yéen a koy def, di topp seen doom yi ba ñu sës, à la fin du ñu xam lu du ñu am benn solution lu dul dem sàcc.
Donc kon bàyyi leen ci xel. Laay buubu, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Abdou Diédhiou, Abdou Diédhiou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aysa Jaxate, maa ngi koy nuyu. Ah waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Kii nee na ma xarit léegi amatul. Ah, Nday Balla, Nday Balla, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Njaay Jaata Njaay, di bëggee Daouda Guèye, maa ngi bëggee bu baax a baax. Laat Diop, sama xarit bi. Moussa Ka, maa ngi bëggee Awa Ndaw, ñoom ñépp sama soppe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Ba tax na saa su ngeen ñuy teewlu, dañuy am di gën di gën di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen li nga xamante ne moo di revue de presse bi. Donc kon bu leen fàtte commentaire. Soppay Fall Damel taar kàlla, bëgg naa leen yéen ñépp nag. Képp ku ne fa soppay Fall Damel, jàppal ni bëgg naa la, fekk naa la fa nga nekk, ni la jàpp loxo, tiitaroo la, toccomi ko la. Mbokk yi, ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëfati.